Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko doore accident bu métti ba am fële ca diggante Linguère ak Matam. Accident ba nag ab collision la, maanaam daal mbëkkante ak bus Dakar Dem Dikk moo daal di mbëkkante ak ab oto bu nga xamante ne si daal Allo Dakar la ñu koy nag daal di woowee, muy daw diggante Dakar Louga, Louga Dakar. Accident boobee sax nag juróom ci ay nit ñàkk nañ ca seenu ko bakkan. Accident ba nag mu nga xewee fële ca boori li nga xamante ne si mooy Linguère jàpp nag Matam. Nee nañ nag boo yegsee ba boori village bu ñu naan nag Nakara, fa la nag li nga xamante ne si mooy collision boobee nag daal di amee, maanaam daal mbëkkante ba dox ca diggante la nga xamante ne si nag mooy bus Dakar Dem Dikk ba ak Peugeot 406 boobee nga xamante ne si ni nag gars yi ñu ngi koy woowee Allo Dakar. Loolee nag juróomi personne daal di cay ñàkk seenu bakkan. Nee nañ nag choc ba dafa mitti mitti gu nga xamante ne si ni nag ña nekkoon ca Peugeot boobee dañoo ñàkk seenu bakkan ca saase, ñoom juróom ña, muy chauffeur ba ak ñeent ña nga xamante ne si ne nag ñoo nekkoon client yi. Ñoom ñooñu nag ñoo daal di ñàkk seenu bakkan ci saase. Ba tax na nag jël nañu la nga xamante ne si ni nag mooy koor ya. Ña ko jël nag mooy waa sapeur pompier. Néew ya ñu daal di jël yóbbu fa nga xamante ne si nag mooy hôpital Magatte Lô bu Linguère. Fi mu ne nii daal ña nga xamante ne si ni nag ñooy autorité locale ya, maanaam nag takku der ya, ñu ngay wëyandi di def la nga xamante ne si nag mooy seenug liggéey ngir nag daal di gën a leeral ana nag nan la yëf yi daal di demee. Ba tey sax nag ci ay xibaar fële ca Daara Jolofit, bu ñu desandee foofu ba tey nag, musiba mbab kumba it moo fa nag daal di amaat. Ab commerçante bu nga xamante ne si ne nag mu ngi toll ci 53 at, maanaam nag 53 ans, moom moomee nag la ñu daal di fekk mu ñàkk bakkanam par pendaison, maanaam daal dafa nag daal di pendre boppam, jël buum takk ci baatam, daal di koy takk ca la nga xamante ne si ni nag mooy bois yooyee noonu di nekk ca nag sang ya, mu daal di ko cay takk nag, daal di sànni chaise ba mu daal di lang. Loole nag mu nga xewee ca quartier bu ñu nan nag angle ñaxaay ya nekk foofu nag ca commune bu Daara. Ñoom ñooñu ñëpp nag ñu daal di yewuti sak naqare. Ku ñu nan nag dee saw nekk nag ab commerçante foofee baana baana, moom moomee nag la ñu fekk mu daal di ñàkk bakkanam. Gaaye nag nee na mu nga tolloon ci nag 53 at, am na nag ñaari doom, am la nga xamante ne si nag mooy borom kër. Ñoom ñooñu ñëpp nag mu daal di leen di bàyyi, daal di nag xaru. Nee nañ nag moom moomee mësul am li nga xamante ne si ni nag wala nag sax ba mu ko dalee nag yàggul, muy li nga xamante ne si mooy trouble mentaux yi, ndax kat nag nee nañ daal ay problème mu bopp yooyee nag ba mu ko dalee dund sax nag yàggul, amaana ci 6 weer rek nag lay daal dee toll bi mu amee li nga xamante ne si mooy boobee dépression. Gaaye nag njoxtu ni kan lu ni mel moo tax nag mu daal dee pendre boppam. Gaaye nag di njort que ni nag bu l'enquête daal dee ibbeekoo rek dinañ gën a mën a leeral la nga xamante ne si ni nag moo xew ca lu ni mel. Lu ci mënti am daal, moom jéggi moomee noonu nag daal dee na xaru par pendaison, wàcc na nag ñaax ci ay doomam, daal dee wàcc li nga xamante ne si nag mooy borom kër. Ba tey sax nag ci ay xibaar, bu ñu desandee ci li nga xamante ne si nag mooy monsieur Bamba Kumba yi nga xamante ne si xew na ci réewu askan suñu gàll. Xale ba nga xamante ne si ni nag fii la xew woon ca benn dëkk ñaari gaar, mooy xale ba nga xam ne train bi daf ko nag daal dee rayoon ba daggate ko sax nag, ñu naan ko nag em ñaa moom Malick, moom mooy tolloon nag ci 8 ans, 5 at rek la amoon. Mu nga doon def classe bu ñu naan CP, maanaam nag ñaareelu classe ba nga xamante ne si ne nag mu nga ca l'école élémentaire ba. Moom moomee sax mu nga doon jàngee école élémentaire Cheikh Ibra Fall. Moom moomee daal nee nañ nag yëf yi am na li nga xamante ne si mooy ak rebondissement, ndax kat nag ka nga xamante ne si nag mooy monsieur le maire de la ville de Thiès, ñu naan kon nag docteur Babacar Diop, moom moomee nag moo ànd ak njaga ñaaleem, ñu daal di dem seeti ña nga xamante ne si nag ñoom la tiis ak nakar googee nag daal di dal. Waaye daal ba ñu demee, ña nga xamante ne si nag ñooy famille ba, ñoom ñooñee nga xamante ne si nag ñoo daal di jur xale boobee, la ñu wax nag mooy daal dañoo fas yéene nag daal di def li nga xamante ne si ni nag mooy porte plainte. Nee nañ nag dañuy daal di topp ñi nga xamante ne si ni nag ñooy waa ICS nag la ñu leen di toppee sax nag daal. Fi mu ne nii nee nañ nag dañuy laaj akum ndàmpaay, dañoo bëgg a topp yëf yi ci justice, ndax kat nag ñoom ñooñee ñoo daal di jël xale bi daal di koy rey ci ay négligence. Muy nag waa Industrie chimique du Sénégal, ñu neen leen waa ICS. Ki nga xamante ne si ni nag mooy monsieur le maire Babacar Diop, la mu wax nag nee na daal ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa usine boobee nag nañu daal di ñëw, daal di xool nu ñu defee li nga xamante ne si mooy nag à l'amiable, maanaam daal ñu waxtaanee ko waxtaanu biir ne daal di jël ndàmpaay daal di koy jox nag ña nga xamante ne si nag ñooy famille xale boobee, ndax kat nag tiis ak nakar ñeel na leen, ñàkk nañ nag lu nga xamante ne si nag mëne suñu ko remplacer. Waaye ñoom ñooñee nag nañu daal di def ay effort daal di leen di remplacer, ndax ñoom ñooñee di usine boobee la ñuy gagné nag kenn xamul macha Allah naka la toll. Ba tax na nag nee na bu ñu deful lu ni mel ba nag famille bi nga xamante ne si nag ñooy famille Malick Niang moomee nag décidé ne nag dañuy daal di yóbbu yëf yi ci yoon, moom moomee nag dina leen jàppale bu baax a baax, wutal leen li nga xamante ne si nag mooy ay avocat, wutal leen lépp lu nga xamante ne si rek dañu koy nag daal di soxla ngir nag ñoom ñooñu ñu daal di mën a topp la nga xamante ne si nag mooy usine boobee ca yoon. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ay ossements la ñu fekk fële nga xamante ne si ni nag mooy Rufisque. Rufisque nag fële ca Cap des Biches bu Rufisque la ñu fekk lu ni mel, maanaam foyer de charité boo nekk foofee ca Cap des Biches nekk ca Rufisque lañ fa fekk nag mooy ay ossements, maanaam daal ay yax yu nga xamante ne si ni nag dafa daal dee yàgg. Ba ñu fa fekkee nag yenn yi nee nañ nag yu ci ëpp ay yu mel ne ay yaxi mala la, waaye yeneen yi tamit nag mu ngi mel ni ay yaxi nit la. Ba tax na nag foofee nag nee nañ sa ab camp Militaire la woon ca la nga xamante ne si nag mooy jamonoy colonial ga, maanaam nag camp militaire la woon ca l'époque coloniale. Ba tax na fi mu ne nii daal ña nga xamante ne si ni nag ñooy autorités yi, ñoom ñooñu nag daal di nañu jukk fas yéene nag amal akub l'enquête ngir daal di xool yooyu ossements nag yu yàgg lam yu bees la, ana yan ossements yooyu yu nit la wala nag yu ay mala la. Fi mu ne nii daal yëf yéen nag ña nga xamante ne si ñooy waa police scientifique ñu nga ciy xuusa nag jëm ca biir ngir nag daal di mën a leeral lu ni mel, ñu xam nag ana lan moo waral yooyu yax nag ñu daal di ko fay fekk ak ana lan moo tax nag ñu koy door a nag daal di découvrir. Ba tey sax nag ci li nga xamante ne si mooy ay xibaar yu fi nag daal di am, loi d'amnistie boobee nag daal di nañ ko sax nag voté, ndax kat nag fële ca pencum ndawi réew ñi nag sax la ñu ko doon voté, 20 personnes rek ñoom ñooñu nag ñoo daal di bañ a, 19 sax nag ñoo ca bokkul woon. Ña ca des ñëpp fi mu ne nii daal dañoo nag daal di d'accord ngir nag ñu daal di voté la nga xamante ne si nag mooy loi d'amnistie boobee nga xamante ne si nag ku la Amadou Ba 2 daal di proposé. Moom Amadou Ba 2 moom moomee nag nekk foofee nag ca pencum ndawi réew ñi député, waaye it mu bokk ca parti bu Pastef, moo proposé woon nag la nga xamante ne si mooy loi interprétative boobee nag ngir nag ñu daal di amal ab loi d'abrogation partielle, maanaam daal ñu daal di ciblé yenn ci ya nga xamante ne si ne nag mooy crime yi, ñu daal di koy punir, waaye nag ya ca des rek ñu daal di koy daal di baale. Ba tax na nag ña nga xam ne ñooy waa APR ñoom ñëpp nag sax dañoo daal di bañoon, waaye ña nga xamante ne si nag ñoo ne ci kujje gi daal, képp ku nga xamante ne si yaa nga ca kujje gi rek da nga nag daal di bañoon, parce que jàpp nga ni que nag ña nga xamante ne si ñooy waa Pastef ay stratégie nag la ñuy daal di teg, te stratégie yooyu nee na la mu wundu wala lañ ci jublu rek nag mooy daal di protéger ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa Pastef ya defoon ni ñaawteef ca jamonoy manifestation yi, daal di jël ñeneen ña nga xamante ne si ni nag ñooy kumba mu amul nday, ñu daal di koy nag jël daal di leen di tëj. Du samay wax, ña nga xamante ne si nag ñoo ne ci kujje gi ñoo ko daal dee wax, ndax kat nag ku ci mel ni ATS di Aïssata Tall Sall nee na nag: "Vous n'êtes pas plus courageux que nous, nous sommes prêts à mourir, nous n'avons pas peur de la prison." Nee na ñoom amul lenn lu nga xamante ne si ni nag dañu koy ragal. Waaye nag Ayib Daffé moom moomee nag nee na: "Aucun argument qui montre que cette loi viole le droit existant." Maanaam daal d'accord na moom moomee ngir nag ñu daal di def lu ni mel. Waaye tas borom Thiès Thierno Alassane Sall la mu wax nag neen instruction des criminels au détriment des victimes, maanaam daal dañoo jël ña nga xamante ne si ni nag ñooy criminels ya daal di leen di wàññi, mooy soustraction, dañ ca nag daal di seppi ñenn ci ay criminels daal di leen di baal, ña ca des nag def ay jëya ñu bëgg leen nag daal di tëj. Su ma leen fàttalee, moom Thierno Alassane Sall moomee sax nag loi bi mu fi proposé woon nag mooy loi d'abrogation totale ngir nag daal ñu daal di attendoo yëpp yu nga xamante ne si ne xew na fi. Waaye gaay daal ba mu leen waxee lu ni mel, ñoom ñooñu nag dañ ñi daal loolee nag koppar moo koy def, te jamono ji nag réew mi talul di yëkkati koppar di ko def nag ci lu ni mel, di fayaati magistrat ki fayaati ak i juge ak nag di attewaat réew mi nag talu ko. Ba tax na daal la ñu mënee su la baale nag, la ñu dul baale, la ñu mën a baale nag ñu daal di koy baale. Fi mu ne di daal loolee nag la ñu daal di décidé gu ma fële nag ca pencum ndawi réew ña ñu nemmeeku fa nag joxar maajoor gu méttee métti dox ca diggante ka nga xamante ne si ni nag mooy président foofee ca pencum ndawi réew ñi di El Malick Ndiaye ak ña nga xamante ne si nag ñooy député waa l'opposition, ku ci mel ni kii di Abdou Mbow. Joxante nañ fa ay baaraam ba, ndax kat nag Abdou Mbow dafa wax ba pare en français ne nag daf koy wax da en wolof, ñu ni ko nag du ci dal. Ki nga xamante ne si mooy Aïssata Tall Sall moom moomee nag daal di jug faral ka nga xamante ne si mooy njaga ñaalem di Abdou Mbow ngir nag ki nga xamante ne si mooy président foofee ca pencum ndawi réew ñi daal di koy bàyyi. Waaye moom moomee nag mu ni du ko def, day tënku ca la nga xamante ne si mooy ay texte. Ba tax na nag ay coow yu sew rek amoon na fa. Waaye daal loi ba fi mu ne nii des nañoo ni que nag adopté nañu ko fii nag ci askanu ko suñu gaal. Waaye fi mu ne nii daal lépp rek luñ ca mën a wax nag mooy naam adopté nañ ko nag, waaye waa l'APR d'accorduñ si benn yoon. Te fi mu ne nii daal dañoo nag daal di fas yéene saisir ña nga xamante ne si ne nag ñooy waa Conseil constitutionnel ngir nag ñu daal di génne fan nag lañ rek daal di teg li nga xamante ne si mooy loi bi nag ñu daal di bëgg a interpréter wala nag ñu daal di bëgg a adopté ci askan ko suñu gaal. Ñoom ñooñu daal fi mu ne nii dañoo fas yéene nag dem ba daal di jeex ca tàkk. Ñoom ñooñu dañoo daal di fas yéene daal dem ba ndox nag daal di leen di xuus ci baat, fas yéene wuñ cee dellu benn yoon ca la nga xamante ne si ni nag mooy daal tànki ginnaaw. Nee na ñoom amuñu ko, dañuy xeex nag ba jeex, ndax la leen ñor ñoom waa APR ak ña nga xamante ne si ñooy waa l'opposition fi mu ne nii la ñu wax mooy la leen ñor naal mooy li nga xamante ne si nag mooy intérêt askanu ko suñu gaal. Bu ñu desandee ci langue politique gi sax, Ousmane Diagne moom moomee nag di garde des Sceaux, moom moomee mooy ministre de la Justice, fi mu ne ni daal ca wàllum la nga xamante ne si mooy loi d'amnistie boobee sax nag la doon wax moom daal nag muy recadré ña nga xamante ne si ne nag ñooy député yu Pastef yi. Nee na nag qu'on ne compte pas sur moi pour exercer une pression sur les magistrats, maanaam daal bu kenn daal di sukkandiku ci moom ngir nag mu daal di jël ña nga xamante ne si ñooy magistrat ya yor procès ya di leen parax paraxee. Nañu jël seen temps, nañu def tekk ak tey pat daal di leen di wanuk yoon, ndax kat nag nee na la justice ne se précipite pas si nous voulons tirer tout au clair, maanaam daal yëfal yoon amul yàkkamte, nañu jël suñu temps tepp tepp nag moo daal di gën yuréet. Ñoom ñooñee nag ñu ngay def la nga xamante ne si moo leen war, ña yor ya nga xamante ne si nag mooy procès ya ñu ngay def la leen war a teyit nag bu ñu nëgëndee rek nag yëf ya dina daal di leer. Ba tax na nag bu ko kenn parax paraxee te nag du daal di teg benn pression ña nga xamante ne si ne nag ñooy magistrat yo yor Yooyee dossier ba tey sax nag ci ay xibaar la nga xamante ne si ni nag moo amoon fële ca cité Kër Góor gi, maanaam nag chute mortelle ba nga xamante ne si ni nag moom la ouvrier yi nag daal dee defoon, daal dee ca ñàkk seen ko bakkan. Su ma leen fàttalee tuuti, waxoon naa leen ko yàggul dara, jàppoon nañ ca ñett ci ay nit, jàpp ni daal la nga xamante ne si moo ca am daal mooy négligence, ndax nag nacelle ba ñu leen joxoon nag ñu daal dee cay taxaw daal moo nekkul woon nag en bon état, ba tax na ñett ñañ ca jàpp daal fi mu ne nii nag ña nga xamante ne si ni nag mooy procureur wala ka nga xamante ne si mooy procureur daal fi mu ne nii la mu estimé daal mooy nag ñoom ñooñee ñoo def lu ni mel, ñoom ils sont responsables de la mort des trois ouvriers. Nee na daal fi mu ne nii nañu leen tëj nag 2 ans ferme. Loolee daal fi mu ne nekk la ñuy daal di risqué, ba tax na nag yëf yaa ngay gën di wëyandi, daañu xam nag fan la wànnante mu jékki gëtam. Waaye lu ci mënti am daal, procureur daal di nay dóor la nga xamante ne si ni nag moom la leen daal di yéenee ca la nga xamante ne si mooy peine yooyu, ndax jàpp na ni nag ñoom ñooñee nag ñoo daal di rey ñett ña nga xamante ne si ni nag ñoo xawee ko woon ca huitième étage boobee nag daal di dal ci suuf. Loolee nag ca cité Kër Góor gi sax nag la daal di xew woon, ñaar daal di ca ñàkk seenu bakkan, keneen ka nag ba mu yeggee l'hôpital ca la nag daal di ñàkk bakkanam. Ndeke daal nacelle ba ñu taxawoon, maanaam nag loolee nga xamante ne si ne nag moom la ñuy teg ci mur bi di taxaw ngir daal di mën a nag carreler lu ni mel wala nag ñu daal di mën a nettoyer la nga xamante ne si mooy façade extérieure bi. Loolee nag benn ci fil yi wala nag benn ci branchement ya moo baaxul woon, ba tax na nag ka ko loué woon, ka leen ko loué ak ka nga xamante ne si nag moo ko contacté, ñoom ñëpp fi mu ne ni daal jàpp nañ leen ak ka nga xam ne si mooy chef de chantier bi. Ñett lañu ñoom ñooñee nag la ñu daal di jàpp. Ñoom nag le procureur daal di wax que ni nag nañu leen tëj 2 ans de prison ferme, ndax nag ñoo def joje jëye. Ay ca mbokk yi, li ma fi sandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn daluk jàmm. Mu ngi noonu mbokk yi, ziar naa leen bu wér a wér. Nu ngeen def? Bàyyi na ngi si jàmm. Nam ngeen fait divers yi de, ay ca moo leen raw. Mu ngi noonu, ziar naa leen bu wér a wér. Mais balaa loolu ma leen di baaluwaat ak bu baax a baax, di leen baal, di leen ziara, di leen déwénati ci weeru koor gi nga xamante ne si ne nag moom la ñu daal di génn. Di ñaan lépp luñ fi wax rek suñu borom Yàlla na ko nangu, waaye it nag di leen wax bonne fête de l'indépendance à tous. Bu ñu fàttalee nag tey le 4 avril, tey nag nekk suñu bésu indépendance, bés bu nga xamante ne si ni nag depuis 1960 ci lañu jëlee li nga xamante ne si nag mooy suñu indépendance, mën a nag dawal ci suñu bopp. Ñuy ñaan bés bi nag balaa ren di déwén, Yàlla na Sénégal gën a neex, Yàlla na Sénégal gën a naat, atum naataange Yàlla na doon ren, Yàlla na doon déwén ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla def réew mi neex, ku ne gis ci sa bopp, képp ku nga xamante ne si yaa ngi liggéey rek say koom yokku, macha Allah, ñëpp kontaan, marché bi neex, góorgóorlu yi kontaan, ceeb ak diwlin yomb, macha Allahu rabi, courant bi wàññeeku tamit, facture yi nit ñi sonn nañ, macha Allah daal. En tout cas Yàlla na Yàlla def Sénégal réewum naataange, réew mu neex a neex ba ñun ñëpp ñu gis ci seenu bopp. Mu ngi noonu, tey fait divers bi ma leen indil nag, daanaka ñun ñëpp déggandoo nañu ko, wala nag ku ko déggul tamit dégg nga rek ñu ci wax. Dama leen a fas yéene expliquer na mu demee. Mooy étudiant ba nga xamante ne si ni nag moo xëy ñaari nit fële ca yooni Louga. Ñoom ñooñee nga xam nag ndeysaan dañu doon korité ji en famille. Kenn ki nee nañu ingénieur en informatique la, keneen ki mu ngi nekk non ingénieur en bâtiment autant. Moom Ousmane mooy ku góor ki, keneen ki soxna moom mu ngi nekkoon fële ca UGB doon liggéey. Ndeysaan ñu doon ñibbi si di korité, waa ji ci axe bi la nekkoon di taxawaalu. Nee nañ nag fan yëpp ñu ngi koy gis muy taxawaal di traîner foofu, mais mësul def li nga xamante ne si ne nag mooy violence, maanaam mësul wane benn signe bu nga xamante ne si dañ naan kii il est violent wala dina dóore, parce que xam nga des fois nga taseeg dof, gis ko mu yor gànnaay wala mu yor yat wala dara, nga mën a moytu wala nga mën ni moytu leen. Mais moom nee nañ gisuñu ko benn instant mu yor dara lu nga xamante ne si mën na lore. Waaye dañu jékki-jékki rek ci biir circulation bi mu jël li nga xamante ne si mooy ab brique rek dóor ko ci benn pare-brise oto rek, affaire bi daal di dal ci ki nga xamante ne si moo nekkoon ci kanam, muy ku góor kook, mu ñàkk bakkanam sur le coup. Keneen ki mu defaat même chose, te pourtant ñooñu ñëw nañ, ah euphorie am foofu, maanaam genre cacophonie, attends, pas euphorie quand même, cacophonie, gars yi ñëw jaxasoo foofu noonu, tiit, yaa ma gën a xam, yuuxu yi fii, def na lii, wax na lii, ñu jël di rawale yóbbu hôpital moom ku góor ki. Imaginel, ñoom nee nañu woo nañu waa police, maanaam police ba gën a jege foofu, gën saar xaw ma, je sais pas quartier bi noonu la tudd, woo nañ leen mais jotuñoo yegg si balaa moom defaat na beneen jéya. Mais je pense que aussi tamit autorité locale yi bu ñu doon gën di farlu, wallaay ndeysaan liggéey bi bari na, métti na, mais ñuy gën di farlu ci yenn situation yi, dinañ mën a éviter lu ni mel. Mais ñi nga xamante ne si ñoo nekkoon témoin oculaire, maanaam ñi nga xam ne ñoo fekkee jaxaran yëf yi, mënee soon nañoo toog jàpp xale bi nga xamante ne si moo def lu ni mel, yeewu teg bala moo def leneen. Mais imagine leen, rey na kooku, tourné rayaat soxna bi nga xam ne mooy doon nekk fële ci UGB di liggéey, te même méthode bi la ko reyee, jëlaat brique dóor ci pare-brise oto bi, mu fël fekkaat ku jigéen ki, mu ñàkk ba kanam. Mu dem ci troisième victime bi. Bi mu demee ci troisième victime bi, kooku fi mu ne nii dafa blessé rek mais deewul.
Ci lañ ko dooraa neutraliser, ci lañ ko dooraa arrêté, ci la autorité locale yi dooraa teew si, ci la ñi nga xamante ne si ne nag ñooy, nu mu tudd sax, ñi fa présent woon, ñi nekkoon foofu noonu fi mu ne nii dooraa réagir. Mais quand même mënoon nañoo gën a teel a réagir. Man jàpp naa ni dañoo yéex a réagir de. Man de loolu laa foog moom. Vraiment réaction bi moom c'est lent, lent na trop. Dëgg la, mën nga tiit, mën nga jaxasoo, affaire yi mooy loolu aussi tamit, mais bon. Mais ku góor ki tamit moom nee nañ étudiant la fële ca université bu Bambey. Mais quand même lan la, dafa am dépression wala doo sax comprendre en fait. Gars yi li nga xamante ne si moom lay dund ci biir université yi, nañ leen gën a jàppale étudiants yi. Étudiants yi tamit sonn nañ de, dañuy jékki-jékki rek yanu seen ay dàll parce que pression bi moom métti ndeysaan. Nga toll ci am amoo, nga jàpp ne fi mu ne nii coûte que coûte da nga war a am. Buñ la jàppalewul, teg la dara lu tuuti rek, wala ñu lay xoolee bëtu yaay taaw, da nga war a tekki rek, am na nooy réagir. Am na pression bi nu muy yéegee sa bopp, am na jàng yu métti aussi noo koy jàngee ndeysaan ngir bëgg a prouver rek, mën na laa tàggale ko sa sago, mooy surmenage bien sûr, mën na la tàggale ko sa sago. Ba tax na nañ gën a jàppale étudiants yi. Étudiants yi de leen aéré seen bopp yi bala muy fees. Sama mbokk étudiants yi, de leen aéré seen bopp yi bala muy fees, de leen aéré seen bopp yi, di am sport bu ngeen di def à côté nii mu leen di relaxer. Sinon rek du baax, da ngeen di saturé te bopp moom bu feesee moom rek day jaxasoo. Nit nit kese la. Ah xam nga génn comme ça nii, xaw ma nag lu mu si jublu woon en fait. Gars yi naan waaw, est-ce que liggéeyuñ ko, est-ce que lii, est-ce que là. En tout cas doy na waar. Te loolu fi mu ne nii moom dafa jot nag ñu daal di jóg. Xoolal kii ñu naan fi mu ne nii moo rayoon ressortissant ba ne fële ca Mbour, ressortissant français bi mu rayoon ko fi, te kooku am na 40 ans, mu ngi ci biir kër yi. Maanaam ñi nga xamante ne seen xel matul ñu ngi ci suñu biir. Daanaka mën naa ne ñun suñu xel, ñi seen xel matul ñoo ëpp ci biir nit ñi fi mu ne nii, parce que problème yi ñoo bari. En ce moment nag doon na ko fi wax naan problème yi nag chômage mën na ko indi, dem ci mbëkk mi ñu refoulé la mën na ko indi, gaal yi nga dund dara ci li nga xamante ne si mooy géej gi mën na ko indi. Leneen ak leneen ak leneen ak leneen lu nga xamante ne si mu ngi ci réew mi, ci wàllum pression sociale, ci wàllum leneen lu nga xamante ne si ni rek ñu ngi koy teg nit muy lu métti rek, mën na indi dépression, mën na indi dof gi nga xamante ne si ni moo juru, moo wundu lii yëpp. Ba tax na daal luñ ci mënta xam daal mooy nañu moytu, nañu moytu bu baax a baax yenn saturation yi, parce que ku mën a dal ku ne en fait, mën a dal ku ne nga jékki-jékki rek ne bëreet comme ça, parce que doo xam fu muy jógee, doo xam lan moo koy joxe, parce que en fait du feebar bu nga xamante ne si day joxe ay symptômes ak lu ni mel. Doo sax comprendre wallahi, da ngay jékki-jékki comme ça def lu nga xamante da ngay toog après nga ne waa man lan la. Parfois seytaane mën la, parfois ci doo sax comprendre laa wax, parfois rab, parfois jinne, yooyu noonu yëpp mën na la dugg. En tout cas lu ci mënti am moom mais fi ne ni mu nga ca loxol yoon, ñu nga fas yéene def nag li nga xamante ne si mooy ay test pour xool réellement kii dafa dof wala moom moo tey li mu def. Wala man nag jàpp naa ne nit moom mënoo tey xanaa li nga def nii nii dem di rey sa moroomu nit. Ah te du accident du dara, newoo tayu ma newoo dara, comme ça nga rey nit ñi gratuitement ni ak bakkan ni mu fooree. Ah yal na Yàlla dolli sutura ñi nga xamante ne si ne nag mooy ñaan ñooñee ca ñàkk seenu bakkan, yal na leen suñu borom yërëm te teg loxo seenu njaboot. Metti na daal. Ay ca ziar naa leen bu wér a wér, di leen kontaane bu baax a baax, kontaan naa ci yéen de. Mu ngi noonu, fan yëpp defuñu fait divers, mais macha Allah ndeysaan yéen a ngi commenté di aimer. Yéen amuñu li nga xamante ne si mooy seen fay, vraiment amuñu seen fay. Yéen lu ñu def ngeen aimé, kontaan nañ bu baax a baax ci yéen. Kevin Maysa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah, di la kontaane, di la bége bu baax a baax. Sama doomu baay, gis naa sa message yi, maa ngi lay nuyu aussi bu baax a baax. Mais képp ku nga xamante ne si ni rek yaa ngi ñuy suivre aussi tamit di ñu bàyyi xel, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ku ci mel ni tudd sax sama doom baay bi Basirou la tudd je pense, mais ku ci mel ni Pape Sow nekk fële ca Suède, wala ku ci mel ni Yaya nekk ba fële ca Gabon, wala ki nekk Mauritanie Abdoulaye, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Vraiment yéen amuñu seen fay, ay kii ngeen, ay jàmbaar ngeen, macha Allah rabi, da ngeen a jàpp rek taw a bàyyi. Ku ci mel ni Karim aussi, Karim Touré, wala ku ci mel ni Fallou aussi, yéen tamit amuñu seen fay, lu ñu def rek ngeen nekk ci, macha Allah rabi, yàlla na seen jàmm yàgg bu baax a baax. Kontaan naa de. Bindal leen ma fan yi nag, commentaire yi bariwul, dama bëgg commentaire yi di bari, ngeen may bindal ville bi nga xamante ne si yéen a ngi fa di Sénégal di seetaan Sénégal Info. Sama client Cissé Cissé yeeg wàddeen yi nga xam dama leen sonal, yéen aussi bindal leen ma seen sant ci commentaire yi, ngeen bindal ma ville bi nga xamante ne si yéen a ngi fa di seetaan li nga xamante ne si mooy Sénégal Info yi ak revue yi. Bindal lu leen neex, bindal leen ko ci lu rafet bien sûr rek ci commentaire yi, affaire yi yéeg macha Allah rabi, ñu dellu fi ñu nekkoon. Mu ngi noonu, jaajëfal naa leen bu baax a baax, jox leen dig daje ba suba incha Allah rabi ci beneen revue ak ci beneen fait divers. Ay ca sama gars yi, yendu leen jàmm, bonne journée de 4 avril, bonne journée d'indépendance à tous.